Parce que kooku nit la. Kooku dafa xam ne yonent bi dégg na lu ne. Kooku dafa xam ne Xaadimu Rasuul dégg na lu ne. Kaa la ñu waxante dëgg. Sonko ak Jomaay danoo xuloo. Loolu boo si tëjee nit, keneen boo xaatee leneen da nga koy rendi. Billahi, te les vidéos sont là. Lii moo taxoon ma gëjoon wax ci politique tuuti, parce que man sama wax neexul. Après nag sama gars yi ñu bari, ndeysaan, waa Pastef la, dañ may suivre, mais après dañuy mer. Te Yàlla dëgg la bëgg, Yàlla moo bëgg dëgg. Parce que kii fi génn léegi mu ngi naan bu ngeen jëlee ngeen jox gars yi dañuy torox. Déedéet, bu ñu votelee député yi ñu ëpp assemblée, mënu ñoo torox, parce que ki jiite réew mi du député yi. Ki jiite réew mi, c'est le président de la République. Mu fal Ousmane Sonko comme premier ministre. Ñooñu ñoo organiser seen gouvernement. Ci biir gouvernement bi, ministre de la femme, ministre de la jeunesse, ministre de la santé. Ñooñu bu ñu fayitee la Sénégal di fayit. Mais Assemblée nationale bu ñu fayitee, Sénégal du fayit, parce que Assemblée nationale mënul wutal benn ndaw liggéey ci biir Sénégal. Dañ yaakaar nit ñi ay dof la ñu xanaa di ñëw di promo naan way assemblée bi bu ngeen ko dénk gars yi, Sénégal gi day torox. Sénégal gi gu toroxee parce que président bi ko jiite moo mënul dawal gaal gi. Sénégal gi bu toroxee, c'est parce que premier ministre bi jiite gouvernement bi ñoo mënul dara. Te loolu ngeen di gis mu ngi fii am. FMI, gis ngeen ñu ngi wax Sénégal doxul, te FMI ñoo jiite àdduna bi. Bu ñu demee ba ne Sénégal doxul, musiba dal nanu. Fan ngay xamee Sénégal doxul? On ne parle même pas 2 semaines, ay ndaw jël gaal dee Mbour. On nous parle de 100 personnes. Avant ndaw yooyu di dee Mbour, on nous parle semaine boobu am na gaal gu teeroon côté Mauritanie, y avait des morts mu bëri. Barki démb, on nous parle des jeunes, plus de 30 et quelques jeunes dee nañu. Tey jii, on nous parle benn gaal gu jóge Mauritanie, am nañu dee, am na ay Sénégalais. Te ñoom ñoo fi taxawoon ne bés bu ñu jëlee réew mi, amatul benn Sénégalais buy génn réew mi. Mais ndaw ñi lu nu gis xam nañ ne doyu leen, parce que waxu politicien ak promesse su politicien mu ngi engagé rek ko gëm. Parce que Ousmane Sonko, da ngeen yaakaaroon bu faloo day ñëw jël Sénégal gi def ko comme Amérique. Mënu ko. Bu ko mënoon, président Macky Sall def lu raw loolu. Ban liggéey la leen Ousmane Sonko mën a jox? Mënu ko. Moo tax fu mu ne ni ngeen jommi yéen ñëpp, parce que da ngeen ne ah léegi kon li ma nekkoon politique. Ñun ñu yaakaaroon ne Ousmane Sonko ak Sonko Jomaay bu ñu ñëwee, hey, ñun suñu Bamba day commencé maase, dañuy commencé sol costume. Étudiants yi université dañ leen di woo yéen ñëpp ne ana ko si am docteur, ana ko si am thèse, liggéey bee ngi nii. Parce que ñi fi nekkoon ñooy ay cuune, recruter wuñu kenn kenn. Au contraire, dañu fekkoon ay jaamu Yàlla di liggéey ci réew mi, ñu tëj yooyu société, tëj yéen, dàq leen ñoom ñëpp comme si c'était que c'est des Mauritaniens. Doxul, doxul. Bu doon danoo fekk doomu président Macky Sall di liggéey ci benn bërëb sax, mën nañ ne doomu président Macky Sall génn fi parce que sa papa yàq réew mi. Mais un Sénégalais lambda, un Sénégalais de nationalité sénégalaise, ñu fekk ko ci benn bërëb muy liggéey, ñu ne ko dàkkal leen sa contrat. Pour quelle raison? Pour lan? Pour quelle raison? Xanaa kooku c'est un Guinéen? Sénégalais la, mu ngi daan dooleem, am bàyyi njaboot, bàyyi kër, bàyyi doom. Yow nga mën a oser ñëw ne sa contrat dagg naa ko. Kooku fu mu jëm? Day wuti ji liggéey Guinée Conakry. Kooku day jël gaal yi parce que jommi na, amul fu mu jëm. Qu'on se dise la vérité, montagne bi moo accouché souris, comme na ko gars yi di waxee, parce que promesse yi ñu doon def askan wi la. Man nee naa la, bu ma gisee benn jeune mu jaraloon naan projet bi sama bakkan laa si teg, c'est parce que yaakaaroon na ni bu ñuy jëlee réew mi, papam, yaayam, moom, jabaram, doomam, ñëppay gundaandaat. Ñu ñëw ñu ne saaku ceeb mu ngi jar jamonoy Macky Sall 23 000. Sonko ak Diomaye ñëw nañu, 23 000 yi dañ la si may 200 francs. Loolu lu mu njëriñ? Loolu dafa taxoon nit jël xeer taxaw si mbedd bi 5 heures de temps di xeex. Courant bi nga xamante ni jamonoy Macky Sall facture 50 000 lay nekk, Sonko ak Diomaye ñëw na, courant boobu sax yokku na. Loolu moo taxoon nit jël toute une journée pour dem xeex. Xeex pour lan? Lu may xeex? Man bu may xeex pour sama avenir ëllëg baax la. Man bu may xeex pour sama dundin soppeeku. Mais ma doon xeex loo xamante ni pur lu ma doon xeex dafiy ñëw mooy lan? Ñi ñu fal rek ñooy dund ajana. Ana Ousmane Sonko? Mu ngi happiness, jabaram mu ngi nii commencé dem Màkka. Da ngeen mës a gis jabar Ousmane Sonko dem Màkka ci àdduna? Dem na Màkka, mu ngi Màkka nii nii, ñu ngi noos. Année prochaine seen famille bi ñëpp dem. Néew di doole bi mënul dem Tëngéej. Yéen a ko def. Lii lañ leen doon wax.
Nguur ku falu, sa papa, sa yaay, sa doom. Boo tax xeex bu nar a ñëw, ñoom seen papa yi, seen yaay yi, seen doom yi nañ ñëw xeex. Mais gisoo kenn ku si papam ak yaayam ak doomam doon ñëw xeex. Yéen néew di doole bi, yéen a doon xeex di taal koñ yi. Ba ngeen di taal koñ, seen yaay yi doon jaay fonde toog nañu weer Yàlla jaay ñu fonde. Yéen ñi doon lakk bus yi, seen yaay yi doon yëg di dem hôpital, toog nañu des mois et des mois di am problème yëg bus. Université bee ñu taal, doomu Macky Sall jàngewu fa, doomu Sonko jàngewu fa. Ñen ñoo fa jànge? Du yéen Sénégalais lambda bi? Bu ngeen yàq ay université Cheikh Anta Diop bi, ak ki la faute ak ku koy fay ëllëg? Du yéen? Auchan yi ngeen taal, président Macky Sall dafa mën sa dugg si Auchan wala ay ministre Macky Sall? Du néew di doole bi, seen yaay yi ñoo doon dem Auchan di jëndaat, di taxaw si koñ yi di jaay. Ngeen lakk Auchan yi, seen moromu Sénégalais doon liggéey si Auchan yooyu. Ani mu tey? Est-ce que jaroon na tey lakk Auchan? Est-ce que jaroon na tey yàq BRT? Est-ce que jaroon na tey taal TER? On nous parle de ay jeunes yu ñu jàpp, mais Sénégal compte 18 millions d'habitants, les jeunes comptent plus de 5 millions de jeunes. Buñ ci jàppee 500 jeunes, jeunes yooyu lu ñu def? Dañ leen fekk seen kër ñuy lekk cere, di seetaan télé rek ñu jàpp leen? Déedéet, police moo def enquête, gis ci ay caméra de surveillance, gis ci yenn téléphone yu ñu doon live, kii yor na cocktail molotov, kii yor na xeer, kii yor na paaka, kii dem na dajji. Ñooñu duñ leen jàpp? Dam leen di laaj ndax ñooñu waruñu leen jàpp, waaw ou pas? Nañu bañ a ànd si nafiq. Tey di Sonko ak Diomaye ñoo fal. Suba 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 bu amoon dizaine de APR jékki-jékki yore xeer sànni ci autoroute bi, caméra yi buñ ko gisee du ñu ñëw jàpp ñooñu? Semaine prochaine ñu jàpp 200, duñ jàpp ñooñu? Ku def ñu jàpp la, ku deful duñ la jàpp. Moom toog na fii ne way Kaliphone mu ngi nii, moom mooy bég, yéen yéenay sonn. Mais au contraire, ñoom ñoo gis Sénégalais yi ak nguur président Macky Sall ñu nekkoon en route vers l'émergence. Lu mësta am Sénégal, président Macky Sall di góorgóorlu ba mu commencé di am Sénégal. Boobu Guinée bu ñu toogee jékki-jékki di sabar Sénégal, lu ñu doon def? Du stade Amitié bi la ñuy jël publier ko Facebook naan xool leen Sénégal, ñiy jaay dëkk bu baax lañu, benn stade lañu am, mécaniciens yi ñu ngi côté, bu tawee day taa. Président Macky Sall dégg loolu, fekk fi nga xam ne ay golo ki bukkee ki ñay ñoo fa doon toog di réunion, mu ratissé ko ba mu rafet, ñëw def fa stade de dernière génération, ñu tuddee ko Abdoulaye Wade. Adduna bi yépp di ko waxtaane. Stade bu amul Guinée, amul Mali, amul Gambie, amul Burkina, amul Côte d'Ivoire, Afrique ba mu daj, stade bi am Diamniadio amul foofu. Loolu du yokkute, loolu du macha Allah. Déeta waay ñu ñëw andil ñu BRT. BRT yi nga xam ne bus yi courant la ñuy jël, du ñu jël gasoil. Ban dëkk ci sous-région bi ngay gis ko am BRT? Mali dëkk la, président la yor. Guinée dëkk la, président la ñu yor. Gambie dëkk la, président la ñu yor. Mauritanie dëkk la, président la ñu yor. Gaal sax amuñu ko bay am BRT. Muy sunu sac, ñëpp teg ñu bët naan macha Allah, Sénégal, Sénégal, Sénégal. Ba yenn dëkk africain yi commencé way président Macky Sall, naan abal leen ñu seen président bi. Jamono jooju ay Tunkara ñu ngi Amérique, yeneen i activiste Mollah Morgun ñu ngi bitim réew di sonal Sénégalais, di leen manipuler, di fen rek naan Macky Sall jaay na réew mi, ndaw ñee ngi jël gaal yi, dëkk bi métti na, saaku ceeb nii lay jar, Sénégal a gën a cher, ñu yàq rek wax. Yenn dof yi gëm leen, dem leen taali gars yi na boy université na boy. Nga nekk ab dof yow en tant que étudiant, nga ñëw taal université. Dem leen taali na bus yi boy, nga nekk dof yow mii, sa papa ak sa yaay di yëg si bus pour dem hôpital, ngeen dem taal bus. Dem leen taali Senelec ki lakk leen, ngeen dem taal yenn secteurs yi, courant di coupé. Kuy perte? Du yéen? Lu ko fi jaroon? Ñii falu tey tey tey, lan lañ leen wanagum rek lu concret que réew mi dina dox? Billahi wallahi wa taalaahi, Abdoulaye Wade fii la ma fekk ba nu koy fal, nee naa leen fii la ma fekk fii. Mu ne bu ngeen gisee avancé wu leen, Abdou Diouf a tax. Ñu gëm ko, ñu jëlee fi Abdou Diouf l'an 2000, mu ñëw taxaw stade Léopold Sédar Senghor naan: devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge, xaw ma la nag lan. Ñu tàcc ko, yuuxu. Mu ne ku amutoon liggéey di nga am liggéey. Nee naa la 2000, 2001, 2002, Barça wala Barsaq yi commencé, ndaw ñëpp découragé, génn réew mi, ne kii waxam jarul dóor sa doom du dox. Mooy lii.
Sonko ak Jomaay bi, ñaata ndaw ñoo fi génn depuis Sonko ak Jomaay si 6 mois? Parce que ndaw ñi xam nañ ne ndekk du woon lii. Ku yaakaar si Sonko ak Jomaay doo tabax kër. Ku yaakaar si Sonko ak Jomaay, dépense bi nga doon joxe da nga koy dolli, parce que nit ñi dañ doon joxe dépense 1000, ñu yaakaaroon Sonko ak Jomaay bu ñu ñëwee dépense day nekk 500 wala 2000. Ñu ñëw léegi nit ñi di joxe 10 000. Yéen a ngi koy dund, qu'on se dise la vérité. Ay courant oyofal ak da nga doon recharger 10 000 mu teel a journée, léegi da ngay def 20 000, du la def 2 heures de temps. Te ñu ngi siy teg seen bët, te si coono leen jëm, courant di coupé, ndox di coupé. Macky Sall toog na fi de 2012 ba 2022, courant bu coupé benn yoon la. Seen digganteeg Yàlla, courant bu coupé benn yoon la. Ñii toogaguñu minute bu ne courant ngi coupé, te si yokk bu métti la jëm bu saf sap. École ngi nii di waaj a ubbi dans 2 semaines. Fu papa yi di jëlee lu ñu inscrire seen doom? Fu ñuy jëlee lu ñuy jëndee ay fourniture pour seen doom? Parce que dëkk bee nga lafañ. Léegi nag dañuy ñëw di accuser, oui, Macky Sall, ñoom ñoo yàq dëkk bi. Eh, li leen fi Macky Sall bàyyil, bu fekkoon Abdoulaye Wade bàyyil ko ko fi, heure bi Sénégal mu ngi mel ni Japon. Macky Sall ba muy jël réew mi Sénégal, université Cheikh Anta Diop a gënoon torox sa université yi. Président Macky Sall ñëw dolli foofu ci biir université yi ay béréb yu étudiants yi di alhamdulilahi rabbil alamin. Jam ñaajo mu ñëw tabax fa université bu mucc ayib. Ñu amoon ay problème hôpitaux, ñu ñëw ba tabax Kédougou hôpital ba tuddee ko ay Amath Dansokho. Waxuma yeneen hôpitaux yi ci àll bi. Dëkk yi bëri amutoon courant, tey am nañu courant. Dëkk yi bëri amutoon goudron, am nañu goudron. Ñu ne duñ ko wax. Loolu bu nekkul yokkute, lan mooy nekk yokkute? Bu njëkk da ngay gis benn dëkk nekk ci àll bi, chauffeur bi buy dem, waa dëkk bi dañuy dajale téléphone bi yëpp ne Moodu, boo eggee chargé ñu téléphone bi. Ngoon bu Moodu di ñëw andiwaat téléphone yëpp, ay cinquantaine de téléphone. Dëkk yooyu yëpp am courant tey, président Macky Sall. Dëkk yi bëri seen dëkk amuloon sax latérite, président Macky Sall def fa latérite, def fa goudron. Yéen a may seetaan, mënuma lim. Béykat yi bég, ñëpp bég. Jaaykatu tigoo ba sax bu liggéey weer bu dee mu fekk salaire am. Ñu taxaw di manipuler rek, di manipuler rek, di fen rek. Jamono jooju Mali mu ngi arrière, Mauritanie doxut, Gambie ngi ne fu mu taxawoon la taxaw ba tey. Sénégal di alhamdulilahi rabbil alamin. Dëkk yi di investir si adduna bi yëpp bàyyi adduna bi ne Sénégal la ñuy investir parce que am na jàmm, am na salaam, yàlla sécurité. Parce que jamono jooju Burkina Faso état la, jihadiste yi jaxase nañ ko. Côte d'Ivoire, jihadiste yi jaxase nañ ko. Mali, jihadiste yi jaxase ko. Mauritanie, jihadiste yi jaxase ko. Niger, jihadiste yi jaxase ko. Dëkk Afrique yëpp jihadiste yi nuyu nañ leen. Sénégal jihadiste mënu fa teg tànk. Ku fa teg tànk ñu teg loxo, muy aéroport, muy port, muy Fuuta, muy Casamance. Sécurité totale. Bu njëkk ma ne la da ngay jàpp agresseur, woo police ne allo, dañ fi jàpp agresseur, ñu ne benn oto lañu am, dem na patrouille. Mais léegi foo tourné ci biir Sénégal, auto police a ngi droité. Le président Macky Sall jënd la sécurité d'abord, tabax ay caserne yu bees, tabax ay sapeur pompier, lu nu am si matériel yéen a ngi koy gis, lépp mu ngi liggéey. Jamono jooju Ousmane Sonko ñëw kii koo xam ne jaarul ci politique. Moo tax di ngeen sonn, parce que loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Ousmane Sonko jaarul ci politique. Fenn la mës a nekk mooy impôt et domaine. Mësu fa nekk directeur tax. Xam nga dañuy naan directeur des domaines, directeur impôt et domaine. Ousmane Sonko mësul dégg loolu. Dafa nekkoon en tant que ku fay liggéey. Mbelelelelele bi ñu ne ko fii àndut ak mbelelelele, ñu dàq ko, mu ñëw victimiser wu. Sénégalais yi dañu gaaw a yërëm nit. Loolu mooy yërëm mande sénégalais ak ka ñoo gaaw a yërëm nit. Tey bu ma doon xeex ak ko ëpp doole, bu ma dóoree mbéj rek, même bu doon maa ko tooñ, ñépp Kaliphone la ñuy àndal parce que yërëm nañ ko. Te warul demee noonu. Mu ñëw victimiser wu. Tey waa Pastef laay dégg ñu naan Ousmane Sonko def na 17 ans impôt et domaine, musul lekk xaalis. 17 ans impôt et domaine. Ñu ngi si lan? 2024. Président Macky Sall kañ la jël réew mi? 2012. 2012 ak 2024 lan la? 14 ans. 17 ans. Kon loolu mooy Ousmane Sonko jamonoy Ablaye Wade la commencé woon liggéey. Ku wax dëgg xam ne jamonoy Ablaye Wade sénégalais yi ngi dund coono, ñu ngi dund misère. Ana Ousmane Sonko boobu moom mi wax ne patriote la? Il était où? Mu ngi doon nekk impôt domaine di encaisser moo neen lijjantiwul sénégalais yi. Ba sénégalais yi di sonn, di grève, ba ndem si Yàlla Sidy Lamine Niasse, Yàlla na ko Yàlla yërëm, génn xeex fippu.
Summi yere daara ji ne Abdoulaye Wade dinañ xeex ak yow parce que sunu Sénégal gee ngi yàqu. Youssou Ndour jóge fële, sànni micro musique am, ne sama askan ñu ngi sonn, fekkee ma si boole damay wax. Waaye Y'en a marre, rappeurs yi ñëw ne réew mi toj na, réew mi dëgër na, Y'en a marre de ça, ñëpp ñëw. Ana boobu Ousmane Sonko? Ku ko gis si xeex bi? Kan moo may génneel photo ne Ousmane Sonko mu ngi woon si xeex bi? Amut. Billahi, kenn du ko génne. Fii la ma fekk. Jamono jooju ñun dañ doon manifester place de l'Obélisque, di manifester ba biir place de l'Indépendance, di xeex ci biir pont bi, di dóorante policier lacrymogène pour dëkk bi baax. Boobu Sonko mu ngi encaissé xaalis impôt domaine, tëdd këram. Kookoy ñëw ne mooy patriote. Kooku mooy ñëw tey gëmloo nit ñi c'est le patriote. Patriote mooy nga gis sa réew métti. Patriote nga gis sa réew a ngi yàqu, nga sànni sa yére fële, ñëw taxaw def face. Jamono jooju am na ñu jógee sax ci diaspora bi ñëw xeex. Fii la ñu fekk. Billahi, président Macky Sall jël réew mi 2012 ci lëndëm, ci coono, ci métit. Poste Thiaroye rek, poste Thiaroye boo fa doon jóge midi, excusez-moi, 8 heures ci suba pour nga egg Sandaga, il faut midi jot. Poste Thiaroye bu tawee moom kenn du xëy. Poste Thiaroye camion sax mënut jaar ndax ndox. Président Macky Sall ñëw defar ko ba tey ji bu tawoon yow mën xiyam kalandoo sax day jaar. Université nga doon wàcc de diggante université Cheikh Anta Diop ak Parcelles Assainies, étudiant bu wàcc pour mu ñibbi dana ko def 3 heures de temps ndax embouteillage bi diggante pont Foire bi, gendarmerie Foire, benn tëli bu xat. Président Macky Sall ñëw dégagé ko, def ko VDN, ngandal tëli bi. Fii la ñu fekk. Déeta waay, waa Kër Massar pour ñu xëy si musiba la, mu ñëw defar leen VDN bu jaari ji ay Kër Massar, jaari ji Cambérène, même boo jëloon autoroute à péage bi. Loolu mooy développement, loolu lay yokkute, parce que réew mënul avancer te defoo li nga xamante ni mooy ay tëli yu baax. Ñi xamul nag xamuñu, dañ leen doon manipuler naan way tëli yi kenn du ko lekk, terre bi kenn du ko lekk. Mu ngi nii, terre bi lañuy tàccu tey. Président Macky Sall, ginnaaw bu mu defalee université yi, defar tëli yi, defar terre yi, dafa naroon ñëw tamit si askan wi, commencé changer seen dundin, parce que nag nit mënul ñëw rek def lépp ci benn fan, mënul nekk. Béykat yépp ko santoon, gërëm ko, lu ñu béyoon ñu jënd ko. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na Yàlla yokk guddal ay fanam. Fu mu toog ne Macky Sall sama doom la, day wax ba jooy, sant ko, gërëm ko, ndax li mu def biir Touba amul benn dëkk bu mu ko def ci Afrique. Lu ne pour mu parfait, ñu xeex ko côté bu ne. Président Macky Sall day dooleel góor jigéen, président Macky Sall day dooleel góor jigéen. Sorti président Macky Sall mu ne man ak sama ay ministre, ku ma si gis nga signé mbirum góor jigéen mooy aramal naa la. Te pourtant gis nañ fi ay Mélenchon. Barki Dembo Ndiaye gis nañu koo xam ne mooy première nit ku sëy góor ak góor, ñëw na Sénégal y a même pas 3 jours. Ngeen noppi yéen ñëpp. Fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Fan la ñu jëm? Barack Obama ñëw na biir Sénégal, andi alal guddul jeex, ne dama bëggoon président Macky Sall góor jigéen bi nañ ko daganal ci biir Sénégal. Président Macky Sall ne ko ca alal ak yépp déedéet, doy na, mu ñibbi. Anglais ñëw andi alal, mu ne doy na. Mu ne xaw ma beneen nguur de, waaye sama nguur kenn du fi légaliser góor jigéen. Te ni mu ko waxee woon noonu la amee. Nekk na fi ba dem, kenn déggul góor jigéen daganal nañ ko Sénégal. Te fu ne lañ yàqee deram nag. Léegi nag ay góor jigéen ñu ngi am accès, ñu xam leen ne que c'est des vrais góor jigéen, parce que tamit nit balaa ngeen ne góor jigéen la, da nga siy teg sa bët. Kii fa ñëwoon di Mélenchon, boo tappee YouTube da ngay gis moom sax wax na ko Sénégal, mu ne man la Mélenchon, man français bi njëkk daganal pour nañu sëy góor ak góor. Ko kay na ba tootul ñu ñëw gàttandu ko foofu, mu toog ak Ousmane Sonko ko tak moom bàjjanu góor jigéen yeeg ndeyu góor jigéen. Ki nga xam ne mooy kii jóge ca Angleterre, première góor jigéen bu sëy góor a góor, barki démb mu ngi fa woon ba téye mayo bi mook Ousmane Sonko. Kenn du wax de. Benn kalifa nay toog fii di wax ngeen ne ko góor jigéen nga, góor jigéen nga. Sénégal fu muy demee? Bëggu leen dëgg, dañ leen a manipuler te du ngeen nangu dañ leen a manipuler. Seen vidéo ñu ngi koy wax, ay Akhenaton, ay ñoom Mollah Morgun dañuy toog naan waaw nii lañ doon toogee di manipuler booy yi. Mais attends, kan moo ñibbisi si ñoom? Ana Mollah Morgun? Da ngeen dégg teg na tànk Sénégal. Ana Tunkara? Ñoom ñi doon naan génn leen, rey leen, dee leen, da nga leen gis ñoo Sénégal. Ana Kayz foofu? Du mu ngi jamono ji di rëccu naan du lii lañu gëmoon, du lii. Mu ngi rëccu moom Kayz foofu, mu ngi rëccu.
Ana Jiji? Ñoom ñu ne waaye da nga leen gis Sénégal parce que xam nañ ne doxut te du dox, du mës a dox. Dañ arrêté naa fekk mi. Man moo tax fan yëpp dégguwul leen ma si affaire politique, parce que man manipulé wuñ ma. Waaw, dëgg fa Yàlla, manipulé wuñ ma. Comme sénégalais nag ñoo tànn ñu manipuler leen, man it ma toog ne xaaral ma noppal sama wax. Nañu seetaan, seetaan a dàq si ndaje. Ma gis leen ñu commencé di jooy, di ma yónnee ay vidéo. Ma ne ko man dama pat. Nit ñi dañ lay woo WhatsApp: Kaliphone, école a ngi ubbi, sama doom, Kaliphone, sama ordonnance doom, Kaliphone, dama bëgg a màggali, Kaliphone. Ma ne leen hé, fii ñee bañ fi nekkee dañ doon dox social. Da ngay gis benn Marème Faye Sall yëkkati même bu dee 10 000 may ko Kaliphone, Kaliphone am may Mamadou 100 francs, may Pathé 100 francs, am ñuy mer. Mais xaalisu Sénégal bu ñëwee si ay sénégalais, loolu kay dagan na. Lu bonoon kay xaalisu Sénégal dem si ay japonais. Da nga doon gis benn Amadou Ba, tabaski buy ñëw mu jëndal ñu bëri ay xar. Da nga doon gis benn Farba Ngom, bu tabaski di ñëw mu jëndal père de famille yu bëri ay xar. Da nga doon gis Abdou Karim Sall, tabaski buy ñëw mu jëndal ñu bëri xar. Lat Diop, tabaski buy ñëw Géejawaay jëndal ñu bëri xar. Loolooy social. Mais ñii, kan moo si def social? Kan si ñoom nga dégg may na tàndarma? Xaalis bi na yem si ñoom kott du noonu. Xaalis bi dafa war a circuler ñëw si néew di doole bi, te si yu mel noonu lay ñëw si néew di doole bi, parce que on nous parle de Sénégal. Bu doon dañoo jël ay xar dem may ko ay Malien, ñu ne yéen da ngeen a bon, seen askan ñu ngi sonn, ngeen jël ay xar di may ay Malien. Mais bu ñu jëlee xaalis jënd ko ay xar may ko ay Sénégalais, où est le problème? Où est le problème? Ñu manipuler leen, way ñii dañuy jël xaalis réew mi pasar pasare. Mais xaalis bu ñuy pasar pasare muy circuler si réew mi, ñëpp di gis seen bopp, gënul xaalis bu toog kenn gisu ko ku dul Sonko ki njabootam. Jabaram nee naa leen mu ngi Màkka, moom rek ngeen gis. Kan moo dem Màkka keneen fii? Yéen ñëpp da ngeen toog demu leen. Ba nit ñi di xeex, fu jabar Sonko nekkoon? Da ngeen ko gis mu xeex? Tey moo si génn di gundaandaat. Ana doomam? Da ngeen ko gisoon muy xeex? Tey mu ngi bitim réew di jàng. Ana yéen ñi walaakaana yi doon xeex? Yéen si toog naan cicatrice bi dee ba ñuy xeexal Sonko, di ngeen ko yàgg wone. Te kenn si yéen bu taxawee côté palais di naan rek photo la bëgg, gendarmerie la dégage. Te yéen a ko xeex. Léegi lan ngeen si gagné? Buñ leen di wax ngeen di dëgër bopp di jaay jàmbaar. Yéenay jël jamono ji gaal yi. Lu tax ngeen di jël gaal? Toog leen assumer, toog leen assumer. Da ngay gis ñiy dee barki dem bi jël gaal yi ay bracelet. Nga gis marchand ambulant yi ñuy dëgër piir, ñu naan Sonko waxoo ñu woon lii, Sonko waxoo ñu woon lii. Assumer. Nga gis cag-cag maan dëkk bi dafa dëgër, fu ñu tourné police yi. Bu njëkk ba da ngeen di toog naan police Macky Sall lii la. Léegi kay nee leen police Sonko yi ñu ngi leen di toroxal. Après ngeen di comprendre que waxu politicien jarul dóor sa doom. Après ngeen di comprendre que promesse politicien ku ko gëm rek la engagé. Lu Ablaye Wade deful Sénégal, Macky Sall def ko Sénégal, du Diomaye bii moo koy def Sénégal, déedéet, parce que ils sont incompétents. Ay ministres yu ñuy jël làkk français bu jub mënuñu ko. Billahi, gàcce la. Tey boo gisee Maliens yi di ñu yeb ci TikTok bi, da ngay tourner Maliens yi di saaga sénégalais, ñooñu ko tax. Da ngay tourner ci TikTok bi nga gis Burkinabé di ñu yeb. Ñun nit daf ñu mës a yeb ci TikTok bi. Koo gis nga ne sénégalais, eh sénégalais, oui, macha Allah, sénégalais, sénégalais. Mais léegi sénégalais jaratul dara si internet bi. Ñëpp la ñuy boole saaga sunu ndey ñun ñëpp. Ndax lan? Sonko ak Diomaye. Te si kanam la jëm. Nanu seetaan rek. Il nous parlait que ñii dañoo sàcc alalu réew mi, dañoo sàcc alalu réew mi. Mais ku sàcc alalu réew mi na andiwaat alalu réew mi. Mais kan lañ fi woo tey? Diomaye balaa muy dem ay Mauritanie, Diomaye balaa muy dem ay Guinée ki Gambie, lu mu war a njëkk a lijjanti ne man dama am lu ma doy sëkk sama réew mi, parce que dafa am ñu toogoon jiite réew mi sàcc alalu réew mi. Loolu na génn balaa may dem Mauritanie wala Côte d'Ivoire. Sénégal yëpp gis na ñi sàccoon gox ki nañu ñëpp tàccu. Mais dañuy làmbatu làmbatu. Benn Lat Diop ngeen toog naan way Lat Diop sàcc la, Lat Diop sàcc la. Ñu jékki-jékki gis ne Lat Diop woo nañ ko gendarmerie Kër Massar, lu toll ni gendarmerie Kër Massar, brigade de recherche. Lat Diop ñëw, ñu wuyu ji, ñu ne ko Lat Diop dafa am benn waaye bu tudd xaw ma nan, nee na événement yi ba mu amee danga ko woo ne ko kaay rawalel ma walisu milliard. Dañ la doon laaj walis milliard boobu anamu. Mais quel dofange, quel dofange! Est-ce que loolu tey loolu rusluwul? Benn waaye moo ñëw mu ne événement yi ba muy am Danga ko woo nga ni ko ñëwal rawalel ma walisu milliard. Léegi dañ lay laaj walisu milliard boobu anem, génne leen ko. Et c'est tout. Ba ñu xoolee ne wax na kii wax na dëgg, ñu ne ko demal ñibbi. Parce que boo ñëwee ne ma Kaliphone am na ku ne ba ngeen di kii da nga ko bëggoon dénk, da nga ko bëggoon dénk. Xool waxu dof yooyu. Dama ko bëggoon dénk kay, ana preuve yi? Na wane vidéo fu ma ko bëggoon dénk ba si kanam ma ne ko wóolootuma la, wala ana message fu ma ko bindee ne booy teg naa fii 1 milliard, na ko génne. DG LONASE jiite ay milliards. Il était ministre des sports, jiite ay milliards. Kooku tey rapport bi waroon na mën a ne kat compté nañu li nga xam ne moo nekkoon ca LONASE, Lat Diop sàcc na temps, wala compté nañu li nga xam ne moo nekkoon ministre des sports, Lat Diop sàcc na temps. Yoon day def liggéeyam. Mais déedéet, dañ ko woowaat dig ne benn waaye nee na yow am nga kër Europe, am nga kër Europe. Waa ji tamit nee na moom dala doon jox xaalis. Mais ana kayit yi wane daf ma doon jox xaalis? Ale demal tëddi kaso. Faaw nga wax ñi ko waa ji dala doon jox xaalis, nga génne xaalis bi, sinon say kër yëpp dinañ ko téye. Mais quel dëkk? Preuve. Police fii France fii, boo toogee ne Kaliphone day jaay yamba, Kaliphone bu doon sànceeg di tax ay or ak seen yoo nekku si. Dañuy xaar ba ñu gis Kaliphone mu ngi téye yamba di ko jaay nit, ñu jàpp ko flagrant délit. Mais bul gis yére Kaliphone nga ne Kaliphone dëgg la kay, kon day jaay yamba. Fu mu jëlee yére bi? Magam munu ko may, nijaayam munu ko may, tantam munu ko may, jabaram munu ko may, bàjjanam munu ko may. Ay waxu dof moo tax Europe rek ay Europe dëgg rek duñ jàpp nit suy ñàkk fayda. Waa jooju nee na man dama doon jox Lat Diop xaalis pour corrompre ko. Mais ñëpp xam nañu kay boo corrompé ak kii nangu corrompre bi, yéen ñaar ñëpp la yoon daan. Mënoo jàpp kii ñu jox nga bàyyi kii jox. Wante dëgg nañu, wante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Même bu dee Lat Diop sàcc la, sama fu bu sàccee nañ ko tëj 100 ans. Mais lii nii toppeewuñ ko sàcc la. Même bu dee sàcc la, nañ ko tëj à vie. Mais lii ñu koy toppee, toppeewuñ ko sàcc la. Dañ ko topp ne benn waay nee na mu ngi la doon jox xaalis. Waaw, mu ngi ma doon jox xaalis, xaalis bi lewut, man da ngeen may jàpp, mais moom mi ma doon jox du ngeen ko jàpp. Ban dëkk la loolu? Ban dëkk la? Dañoo te dëgg, kiy jox ak kiy jël ñooy yem. Beneen bi, garde corps bi ñu doon wax, garde corps Macky Sall, Sniper, bañ ko jàppee ñëpp dégg Sniper, way nervi la, way moo rey gendarme yooyu, way ku ne di mbelelele. Dossier bi ba mu paree ñu ne way dañoo ñëw fekk si moom passeport diplomatique. Kon moo ko jox passeport diplomatique bi, moom sàcc ko. Autorité bii ko ko jox kay, booy jàpp, jàppal kooku ne ko yow amoon droit jox kii. Mais ki ñu jox lu si yoonam? Logement bi nga occupé, moom daa xëy rek dem occupé logement bi. C'est l'état moo ko ko jox. État fii, état ku mu jox doo jël. Mais il faut ñu arrêter cinéma bi, nañu liggéey. Jàpp ay doomu aadama di tëj amul sens. On vous attend au sérieux, on vous attend pour ngeen liggéey réew mi, on vous attend pour loo xamante ni teg ngeen ko askan wi ne macha Allah. Mais bu ma gisee ñuy ñëw Grand Théâtre di fa joxe ay oto, naan oto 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 yuy jël courant. Mais ñaata taxi nekk Sénégal? Ay taxi iranien, ay taxi Tata, ay taxi Sista sax amoon na fi. Loolu dafa doxal Sénégal. Ay taxi, loolu mooy projet joxe taxi. Joxe taxi mooy projet. Loolu moo taxoon nit ñi di xeex pour ñëw jënd ay oto jox ko nit ñi. Mais loolu borom oto bi moo siy gagné. Chauffeur lañ lay jël di la fay weer 50 000, 60 000, 60 000 weer, lu mën na nit. Mais man ñii, il rêve debout. Gars yi di ko tàcc, di ko politiser. Oui, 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 l'emploi des jeunes, l'emploi des jeunes. Ban taximan la ñuy fay Sénégal 100 000, 50 000, bu bëri bu bëri 60 000? 60 000 salaire lu mën? Loolu mooy dimbali askan bi. Taxi nga tourné ba rond, loo am jënd ko essence, boo paree versé borom oto bi, weer dee nga ñëw ñu jox la sa benn 60 000. Loolu lu mën a faj? Sa doom bu feebaree si diggante bi mënoo ko faj, sa jabar bu wasinee mënoo ko yóbbu hôpital. 60 000 un mois, loo xam ne Europe benn fan la. Un mois ngay wëndeelu Ndakaaru Njaay Jal Job di accélérer, sa bakkan xëcc ci xottu gerte, camion mooy jóge fa la ne la taj rey la si 60 000. Europe sa biir kër ngay tëdd sax am ko si benn fan. Xam nga ne lii yabel la.
Mooy li ma leen di wax, après ngeen di comprendre, après ngeen di comprendre. Billahi, ñëw tey tas ay Assemblée nationale, loolu yëpp c'est de la politique, parce que xam nañ ne nii Assemblée nationale bu ñu koy organiser, il faut des coûts de milliards, parce que pour ñu defar këyit, bulletin yi sécuriser ak yi ñuy def encre ak ñi ñu nar a wooyu bitim réew pour ñu surveiller, ñooñu ñëpp ñoom lay fayal hôtel, fayal leen billet avion, observateurs yi, xaalis la. Waaw, milliards yooyu mënuñu woon ñëw ne marchand ambulant yi, comme yéen a ngi occupé Colobane, ñu leen di dàq, tabaxal nañ leen fii, ngeen ñëw weer bu dee sax ngeen fay 2500 ba muy 5 ans. Loolu du ndimbal, loolu du développement. Di organiser ay élections yoo xam ne amul bopp amul genn. Foofu ne ni Sénégal demul dikkul, ñëpp a ngi politique, ñëpp a ngi politique, te ñëpp leer nañu. Wax dëgg fa Yàlla, benn Sénégalais doful assemblée bi ñu naan dañuy jël majorité bi di ko jox pouvoir, munu nekk. Ku rey sa maam, boo gisee ndobin ndaw, boo gisee sa maam ndobin rayoon ko, boo koy gis di daw. Dinaa la fal, nga waxoon ma di nga def ni si 6 mois defoo ko, nga ne assemblée bi jox leen ma pour ma def, duma ko def jamais. Parce que bés bu ñu jëlee assemblée bi jox ko 100% ñi nga xam ne ñooy pouvoir bi, Diomaye mën na jékki-jékki ne cité Kër Góor gi bi yëpp may naa ko Ousmane Sonko, ñu yóbbu ko assemblée. Lu si nit mën, état moo ko may, kenn mën si dara, te dañ koy signé. Dine waaw, comme cité Kër Góor gi xamee nañ ko Ousmane Sonko, ñi fa dëkk ñëpp dañ leen di tuxal, jam ñaajo ngeen jëm, ku si nekk dañ koy may 25 000, 30 000 dédommagement. Cité bi daal Ousmane Sonko ko moom. Day jàll comme lettre à la poste. Billahi, loolu mooy musiba bi. Mais science bu ñu fa amul doole, Diomaye Faye bu ne maa ngi may rek gerte caaf Ousmane Sonko, ñu ne ko déedéet, balaa Ousmane Sonko di yéey gerte caaf bi, na néew di doole bi yéey gerte caaf bi. Loolu mooy njëriñu ngeen ne déedéet. Mais Sonko moo ko wax, Sonko moo ne musiba naaru laay la ngeen jël li nga xam ne mooy Assemblée nationale dénk ko pouvoir. Ba ñu yeewu si léegi ñu bëgg ne ñoonoo ba ñuy wax Macky Sall la taxoon ñu wax, mais ñun wóolu leen ñu dénk leen ñu jamais. Pour quelle raison? Lu ñu leen bëgg-bëgg dañu ne sëñ bi déedéet, parce que ñu ngi gis France bii ñu nekk, président Macky Sall dañ ko fal président Emmanuel Macron, mais Assemblée nationale yi français yi joxuñu ko Macron, parce que dañuy naan la confiance n'exclut pas le contrôle, xaw ma lan, te assemblée moo mën a contrôler, te France a ngi nii du bouger, parce que bu ñuy naan way bu ngeen jëlee assemblée jox ko opposition bi, dëkk bi du dox, waxi dof. Dëkk bi day dox, day neex, fa lay gën a doxee sax, fa lay gën a doxee. Loolu moo tax yow tey def coalition ne tout sauf ñi nekk ci pouvoir bi, te gars yi dinañu gis béy, parce que ay élection yàgg na fi di fi romb. Ousmane Sonko ki ay nitam ànd ak Wàllu, ànd ak waa PDS, ay Khalifa Sall, ay comment dirais-je Gakou, ay Ahmed Aïdara, bi ñu demee ba élection, gars yi du ñu am lu bëri. Waxuma laa bi yoon kenn topp leen, Barthélemy Dias àndut ak ñoom, waa PUR ku leen xam-xam ne doole bu mat sëkk la ñu àndal, àndu ñoo Ousmane Sonko. Ñii guddi yi mënatuñu nelaw ba biddanti, mënatuñu nelaw ba guddanti. Maa ngi dégg Baara Ndiaye nee na Ousmane Sonko dafa ñëw Grand Théâtre, bu njëkk da doon ree di bég, mais Ousmane Sonko jamono jii dafa ñëw ñàngal. Ma ne ko dina ñàngal parce que guddi bu bët setagul la. Il va pas dormir parce que bu muy nekk opposition dafa yaakaaroon pouvoir xuusmaa njàpp la, day toog si tuus bi rek, eh Macky Sall def fi dara, Macky Sall def fi dara. Yàlla teg leen nattu nag ne ñëw leen toog. Jamono jii ñu ngi ñam lu métti, nelawtunu, talatunu seeni soxna, talatuñu seeni doom. Li Macky Sall doon daj, ñu ngi daw le pire di ko daj. Xamuñu ne nguur neexul, dañu yaakaaroon ne nguur dafa neex. Yow nekk père de famille rek neexul, parce que boo xëyee yaa ngi bëgg satisfaire sa taaw, bëgg satisfaire sa caat, bëgg satisfaire sa jabar, bëgg satisfaire sa jarbaat, ñépp nga bëgg satisfaire. Waxuma la nguur. Ñoom dañ doon toog si tuus bi, xamuñu luy nguur. Ousmane Sonko musul nekk directeur, musul nekk ministre, musul nekk conseil, musul nekk dara. Mu imaginer daal nguur neex na, nguur neex na. Mu toog ne bu ngeen ñu dénkee réew mi si 2 mois seen bamba maase. Ñu ngi si 6 mois, nit ñee ngi jooy, parce que dafa yaakaaroon nguur caaf la, da ngay boxam rek yeey. Moom loolu la yaakaaroon. Moom il croyait que l'État c'est du gerte caaf, c'est du boxoñ yéey. Ndax xamul loolu nag, l'État c'est du sérieux. Bah oui,